Day wër di joxe pour siw, da koo jënd, daf ko jënd. Kaliphone Sall su taalee dina am 8000, dina am 17 000, nga xaritoog moom pour mu di la tudd. Gisoo bu ñuy live kenn tudd ko sax mu ñëw mayee fleur. Ah, naar bi, chéri Amina, maa ngi lay nuyu. Rox am na fa kii, Rox may naa la iPhone 16, kooku ñaanut la. Adama moo ëpp vie, suma booy nga. Cheikh Ahmed Cissé nante la, sëñ bi, ñu ngi lay ziar. You buying your fame, it cost money. Dafa cher, dafa cher. Kon mayut kenn, mayut kenn, kenn kenn la mayut, mayut kenn kenn. Fame moo cher, maanaam siw moo cher. Beneen bi, Kaliphone Sall, yow démb yaa ngi doon wax nga ne Omaro dafa wax ne Malick musu koo may. Déedéet, Omaro waxut loolu, bul ko fenal. Yow it bul defar sa kàddu. Yaa doon wax démb. Wax ba muur nit ñi, loolu mënta nekk. Yow yaa ne Omaro jot na iPhone 16. Omaro mu bind la message. Su fekkee je suis occupé bi moo la métti, da ngay muñ, kooku amul jot. Li nga wax rek loolu la tontu, tegu ci leneen. May ma noonu Pape Diouf, ma ñëw. May ma ma ñëw. Ok, suma avocat yaa ngay bind. Maa ngi leen a gis, yéen ñu ma message, maa ngi ko door a gis. Ana kii? Xaaral ma ñëw Californie. Yow mi ma bind français, xaw ma soo sont arrivé, man dégguma français de, bind ma olof, mënuma jàng français. English nga may bind wala wolof. Yow mi ko bind, bëgguma tudd sa tur.
Avocat am ñu ne dafa laaj 10 000 dollars. Pourtant may na ñaa xarañ loo iPhone 16 Pro Max, may Met Sow iPhone 16 Pro Max, may Omar.
Nga toogaat ne noo waxoo loolu, yow danga ne may na ko, dangay fen. Kaliphone, da nga fenal Omaro ba pare di ko saaga, di ko tooñ. Cubalo du tooñ. Yow, rien que la vérité, boo duulee kay neel ah man de damaa duul. Nga ne waxoo ko. Uyul, yow fi ma la denc soriwul, waxal duula rek ah.
Xaaral ñu yónnee la ko.
Yow duulal rek.
Amina Poté moo wax loolu.
Mag moo xam ne amoo xel, sa xel mi mel ni lu nekk sa tuun bi.
iPhone 16
Cheikh Ahmed, xale bu ndaw di la manipuler.
Kanam ne Malick ne iPhone wala Samsung.
Sa ngaa mi mel ni kubéeru mat. Duulal.
Man iPhone.
Nit ñaa ngi lay déglu.
Mu ne ma dinaa la jëndal bu bees tàq.
Oh, dëgg la.
Yónneel, yónneel, yónneel.
Di nga yónnee Yéey, gaaw nga ci xarit.
mu dem ci magasin ba jot. Ba ma ko jotee, ñëw naa fii.
Ma ne ko Dëgg la kay.
ñëpp ne leen Malick may na ma iPhone 16.
Waa léegi duulal ma kan ak kan la jox.
Bi ma ko defaralee la ko defaral ñoom Met Shop.
Met Shop.
Defaral ko fecckatu Waly Seck yi. Defaral ko ñoom Ñaaxarañ Loo.
Ñaaxarañ Loo.
Defaral ko ñëpp. Pourtant du ñu wax ñooñu de. Kali la ñuy wax. Malick daf ko jënd.
Léegi ñëwaatal ma ci liste bi.
Ñoom Ñaaxarañ Loo yi mu may nag, jëndu leen kon.
Ñëwal ma ci liste Ñëwal ma ci liste bi.
Teraangam la yor di may. Jënd?
Ñëwal ma ci liste bi.
Pourtant may na Ñaaxarañ Loo.
Waaw.
iPhone 16 Pro Max.
Kali, xaaral, duul yi neen ko harmoniser. Léegi soo waxee kenn, wax ma lan la ko jox, parce que yow bu Omaro bi danga ne mayut Omaro iPhone Pro Max, danga ne xaalis la wax. Léegi soo may duulal man, xam nga man nante la, danga may wax soo tuddee kenn danga naan jox na ko nangam, wax ma dara, wax ma lu mu ko jox, s'il te plaît. Ah, tu es mon ami et mon frère.
Pourtant may na Ñaaxarañ Loo.
Lan?
iPhone 16 Pro Max.
Ok.
May Met Shop iPhone 16 Pro Max.
Ok.
May Omaro iPhone 16 Pro Max.
Ok.
May fecckatu Waly bi, kii nu mu tuddati, tuddale ma
Non, dégguma bu Omaro bi, bu Omaro nga.
May Met Shop.
Bu Omaro bi, non, dégguma bu Omaro bi. Dang ne yow waxoo téléphone, xaalis la ko wax, loolu nga wax. Léegi ñëwal ma ci Omaro. Soo tuddee Omaro na waxal lim ko jox, xaalis, oto wala iPhone. Dama bëgg mu leer suma bopp bi maak ñi may seetaan. Ñëwal, duulal.
iPhone 16 Pro Max. May Omaro iPhone 16 Pro Max. May fecc.
Lii de la, lii de nga wax, lii de nga wax ba pare. Bi nga waxee lii, bi nga waxee lii, bi nga waxee lii, Omaro bind la ci respect na la: Kali, sa yenn Kali, ça va? Daf la nuyu. Omaro dafa am respect, mën a communiquer. Daf la nuyu, saagawut la. Daf la ne: Kali, ça va? Mais kii jullit la. Yow da nga toog internet duulal ko, tudd turam ne jot na iPhone 16. Moom mu mënoon laa saaga. Omaro dàq la wax, wa dàq wax sa ndey ak sa famille yépp. Omaro mën leen a lekk ci wax. Nee na la ku ma maaseel jamono ci réew mi maa la dàq wax. Ma ne ko copain, génnee ma ci man, bu ma ci boole. Omaro dàq laa wax fuuf, lim jànkuwanteel jànkuwanteeloo ko, mu jox la cër ngir yaa ngi bokkatu bëgg a woo bokk ci Waly, mu jox la cër, respecté la. Na la Kali, ça va? Munoon laa message ay bal, mais daf la nuyu, jox la cër. Mais Kaliphone, nekkal nit, nekkal nit. Mu ne la ça va? Yenn information yi soo ko jotee ci man, woo ma vérifier ko ba pare soog cee live. Waa lii dafa ay yéen ay Omaro, yaa mën a communiquer, yaa am yar, yaa mën a jox nit yar, yaa mën a jox nit cër. Lii dara daf ci nekk. Kali, ça va? Yenn information yi soo ko jotatee ci man, woo ma vérifier ko ba pare soog ci live. Lii de la ko wax. Xam nga lu mu ci tegam? Man, j'ai jamais reçu une iPhone 16. Omaro dafa préciser, musta wax Malick may na ko, musta wax Malick mayu ko. Bul duulal Omaro Kaliphone, duul baaxut. Daf ne man j'ai jamais reçu une iPhone 16 de Malick Naar. Mu ne ku la respecté la te yéene la, looy wax ci man na la leer. Lii de la ko, lii rek la ko Omaro wax. Maanaam yow Kaliphone Sall, tooñ nga Omaro devant tout le monde, tuumaal ko, fenal ko, duulal ko. Moom waxut la dara, demut ci live yi tontu la comme ni nga ko defee. Déedéet, moom daf la nuyu na la: Kali, ça va? Sa yenn information yi soo ko jotatee ci man, woo ma vérifier ko ba pare soog ci live. Phrase bi jeex. Waa lii Kali nag, kii jox na la cër, nuyu na la, seet na ci loo nekk ba pare na la yenn yi ci man boo ko jotee vérifier ko live ko, rien que la vérité. Nga jot information ci sa papa Malick Naar duulkat bi. Ah, yow nga ne rien que la vérité. Sa papa Malick Naar na la jox naa Omaro, nga toog di duulal jàmbur. Jàmbur bi am ngor ak jom, personnalité, classe en tant que ministre bi mu doon ci Wally Seck, ñëw ci yow nuyu la na la yenn information soo ko, billaahi yaa tooñ Omaro. Wallaahi tallaay, àdduna yépp xam ne ne yaa ko tooñ. Mu tegal la ci ne man, xam nga dafa mën a wax day, moom mu ngi bind mel ni kuy wax, man j'ai jamais reçu une iPhone 16 de Malick Naar. Ku la respecté la te.
Te yéene la. Waa Kali, su dee yow ci bolo nga, sa deret warta xeeñ tuuti, nga am loo rus, am loo jomb. Mu ne la ku la respecté laa te yéene la, mais mérité woo respect bi yow, parce que xamuloo lan mooy respect, lu la neex rek nga xam. Mu ne la ku la respecté laa te yéene la. Looy wax ci man na la leer, parce que làmmeñu, maanaam Omaro dafa licence làmmeñam pour wax. Sooy fenal fen, sooy fenal waxkat na la leer. Mu ne la looy wax ci man na leer. Lii rek la la Omaro wax. Mais xam ngeen lan moo naqari Kaliphone? Le fait que man ma lire message bi, looloo naqari Kaliphone. Mu toog rek katt nga meeri tubaab fii. Mais Kaliphone, Omaro su kattee meeri tubaab, yow yaa amoon jabar ju ëmb, bàyyi ko France, ñëw Sénégal di katt ay jigéen ba bëgg a violer Adja Thiaré, ñu tëj la kaso. Yow affaire pervers ak yëfu pédophile ak yëfu katt, yow waratoo cee xas doomu adama bu Yàlla bind bu dee am nga jom. Nit da ngay xam sa bopp, Kaliphone. Nit da ngay xam sa bopp. Cheikh Ahmed Cissé bu xamee boppam warta ree kenn ci say taat génn na. Na xam boppam waaye mu ngi ca rancé ba naraa bi jub. Waaye yow Kaliphone, wàllum kattante, wàllum kattante, wax dëgg Yàlla am nga vie, nit ñaa ngi lay seetaan, mais bu ci xasati ku Yàlla bind. Bul defati loolu, soo ko defee rek da ngay gaañ sa bopp. Nit boo jubul sa njubadi bu ci xas kenn, ndax yaa cay jiitu. Yow léegi Omaro katt na màggatu tubaab. Ana jabaru Omaro? Ana jabaram? Yow nga dem France, jigéen war laa dugalal kayit, moo la yor, yaa ko wax nga ne day liggéey, ngay tëdd nelaw, mu lay biisu di yóbbu sa doom crèche. Booy live sa doom ñëw nga gëdd ko, yuuxu ko, mu téye sa doom. Fatoumata Fouta Ndiaye Tampi sa nee na doom ji camerounien moo ko jur, benn ñag la. Xam nga moo tax nga gedd doom ji, tuddee woo ko sa papa, dem tuddee ko kii nu mu tudd Dooro. Mais loolu duma ci wax, man moom loolu xaw ma ci dara, su ma yoon nekku ci, dama bëgg a màndu daal, yooyu bëgguma ko wax. Mais dama ne yow Kaliphone, bi jabar jooju di ëmb, yaa ngi suma néeg di katt ay xale. Xarit Adja Thiaré bi màcc sa koy bi ca Abis Garden, nga may ko 30 000 francs. Mu gis la ak Adja Thiaré ñëw fekk ma ci néeg bi, tonton Kali dafa ànd ak Adja. Ma ne ko xaw ma ci gat, man duma katt xale, jeeg rek dara laa ci xamul, man damay siixlu xale. Nga dem ci Adja Thiaré naan waa ma wër ko jëndali ko pizza, dugg fi. Yow da ngaa baaxee noonu Kaliphone, dugal sa oto bi jigéen suba ba ngoon di wër pizza ak ni Dakaaru mel, baaxee woon noonu, waaye dangaa bëggoon a katt kattoo. Moo tax bi mu tàngee sa papa nga woo ma ñëw rescue la, dimbale la. Yaa ngi dégg? Kon yow waroo tiim Omaro naan ko dangaa katt tubaab. Warut la. Yow mbirum katt moom, frère. Kali, mbirum katt moom dimbale ma rek ngir Yàlla ak yonent bi, maa la ko ñaan. Wàllum katt moom bu ci xasati ku Yàlla bind. Wàllum katt moom bul ci waxati kenn, bu yow mënoo cee xas kenn. Bul def loolu, baaxut, arrangé wu la. Ndax yaay premier sénégalais ci histoire du Sénégal. Comme li ngay wax nit ñi, ma wax la ko, bu sa doom yi màggee, ñu ne kuy sa baay, ñu ne Kaliphone Sall, ñu ne kuy kooku, ñu ne mooy ki bàyyi woon ñaari jeeg, benn Sénégal, yaa ne dafa am xeet, man waxuma ko, ak beneen France mu ëmb, nga katt ay xale bëgg a violer lesbienne, yaa ko njëkk a def ci mim réew. Sa doom yi neen xam lii. Waaw, man nag bëgguma mu ñaaw, damay waxtaan nii rek, après damay jàll quoi. Mais na nga xam ne yow Kaliphone Sall waroo tiim Omaro naan ko katt nga tubaab, loolu rafetut, kilifa la te du sa moroom te tooñut la, yaa ko tooñ. Yaa ko fenal, duulal ko, mu jox la cër, message la ci ron, wax ak yow ci respect, nga tooga naan ko Omaro ci man ngay dugg, dinaa katt sa ndey. Kaliphone, saaga ku amul argument la. Gis nga nit boo xamee loo war a wax, toog di ko wax, saaga waru cee bokk. Même booy saaga def ko intellectuellement, mais yow sa xel mi, li ma lay wax rek ma répété ko, ci sa tuun gi la ne. Moo tax xale bu em ni man, nga mag ma 7 ans, ma mën a toog di la manipuler. Su ma neexee ngay wax ci man. Gisoo démb fan yi nii dama nekk ci mbiri diine ji, sénégalais ñoruñ diine ji. Démb dama laa cokkaas sa 17 000 maa ko moom, ndax ci man nga doon wax. Yow sa 17 000 yi ak 5 000 yi ma doon seetaan ak 8 000 yi yëpp maa ko moom, parce que maa la wax loo ci man. Te yow li lay wan ne mbaamu xaraam nga, yow daf la leer ne kii dafa bëgg ma wax ci moom, nga may ma ko. Mais man te doo noppi de, saa yu ma neexee ngay noppi, man fi ma la denc, bis bu ma neexee nag nga noppi bàyyi ma. Mais sa ñi lay conseillé bàyyil seex bi nangam mënoo ko, ndax dama xam fii métti, ma la ciy cokkaas ndànk, ngay caddi caddi, ma romb la dem.
Ba pare toog sa live di la may fleur. Yow da ngay ñëw naan non, seetaanuma, dama doon dagg. Non, man dama lay seetaan ak suma compte vrai di la may fleur, nga xam ne maa ngi fi ma di la déglu. Parce que géewi wax boo ca bëggee tontu da ngay nangoo déglu. Ñu lay wax ngay seetaan di déglu di xam boo waree tontu mu dal. Moo tax yow saa yoo waxee bu ma la tontoo sa soppee ruus. Demeewuma compte fake compte day det suma compte vrai di maye fleur, nga xam ne maa ngi fi. Maa ko bëggee noonu. Bu subaa bu ma la tontoo ñi képp ku kontaanoon démb mer. Yow man maa lay manipuler Kaliphone. Wax naa ko suma ay gaay ñu ne Kali, ma ne leen noo bàyyiwut ma de. Ñu ne nanga, ma ne leen baax na, may leen ma tuuti. Xam nga nan laa la sonnalee? Rox rek laa teg na ko ajaratu rox yaa baax suma doom ji kontaan naa ci yow, lii rek laa def. Tudduma la, saagaw ma la, parce que tooñ baaxul. Inna Allaha laa yahdil qawma zalimina. Tooñu ma la, damaa indi rox taf ko, wóyal ko, tagg ko. Man xam naa lu lay provoqué rek nga say. Cheikh Ahmed Cissé dinaa taf sa yaay nangam nangam nangam. Yow bi nga waajee taf suma yaay ci suba gi leen taf sa yaay nga bàyyi doo taf tafal tafal saaga. Mais léegi maa ngi lay régler ba léegi sooy wax ci man sax da ngay def comme man, wax tuuti teg musique kafre lii kafak ree la rek. Soo ko jëlee xool da ngay dee, dama lay rey. Man moom boo ko jëlee xol station ni mu yombee France googu sa station bi laay yéegal ba 300 degré nga exploité dee. Defal ndànk-ndànk nga tempo. Soo may tontu man pour wax ji dal force da ngay dal, da ngay musique, da ngay kaf, da ngay ree, nga wax ay bal nit ñi tàppate la ree. Bu ma taalee ñu ñëw. Nit ñi dañoo weddi wéttaliku rek, ñii dañoo weddi wéttaliku. Lii du mbiru xol, soo ko jëlee xol rek da ngay dee. Yow démb bi la Malick balancé audio yi bi nga c'est Ahmed Cissé damay mos doo mos ma boobu maa ngi lekk glace ice cream damay ree bay saw ma ne xool ko. Mais balaa live bi di jeex ci laa yàq sa àdduna tayal loola rocci Adamo. Adamo ñëw di wax ma ne ko noo jëlal vidéo bi seetaanal. Adamo ñëw noo du kii ma yónnee la vidéo bi. Bi ma yónnee vidéo bi Kali mu wax leen li mu wax. Kali mer na ci biir live bi. Dama ko yónnee ma ne ko seetaanal vidéo bi. Mu ne ma sa data ndey aw ma sa jot doomu caga bi. Ma ne ko merci. Te mu ngi live de, ma perturbé ko, ma ne ko merci. Mu ñëwaat bu dee pièce tamit amul loo si gagné. Malick defu la dara lu ñaaw, doomeraam nga. Ma ne ko sa yaay yal na ko Yàlla yërëm, yow ku baax nga. Mu yónnee ma vocal bi.
Yow sa data ndey nga naan ay man ku baax laa patati pata lan la la ma.
Mu miite boppam yónnee ma vocal bi. Xam nga xel mu nekk ci tuun weesuwul. Yow man su ma toogee suma live mënoo ma perturber. Man damay wax reetaan ba doyal. Yow sooy live ma ñëw perturber la nga may ma ko nangul ma ko. Kali mer na, déglu leen saaga bi.
Yow sa data ndey nga naan ay man ku baax laa patati pata lan la la Malick naa def ci kaw suuf ba nga koy woo di piège ak kenn xamul lan la la.
Mer na. Léegi moom suy live xaar leen ko tey su live bu ma demee danaa yaa ngi seetaan maa ngi lay gis waaw yow ne nangam taan ne nangam. Man moom su may live kenn du ma perturbé, damay wax a wax a wax a wax ba doyal may ko moom su demee ma perturbé ko te daf ma koy nangul. C'est que loolu moo lay wan ne léegi nag wax leen Kaliphone na ko léegi xam ngeen léegi xam nga lan laa bëgg xaaral man mën naa ko am na nu may def dina nangu. Kaliphone yow su fekkee cubbala nga góor nga léegi da ngay taal sa live suba nga taal live ma taal live ñu pelloo maag yow ñu waxtaan su dee ñeme nga ma. Léegi tey mu ne na taal bu ñëw ma katt dayam. Su ma pelloo Kali day wax rek ma ne pat ñaari baat laa koy tontu live am yàqu. Kali léegi nag boo paree da ngay taal ma taal nga wax jox ma ma wax jox la. Acca ñëw. Yow saa yoo pare nga taal ma taal nga wax yow del wax 45 minutes man benn 5 minutes rek. Su boobaa dootoo ko defati.
Donc lu ma bëgg a wax léegi, lu jëm ci mbirum Malick Naar, lu jëm ci mbirum Malick Naar. Xaaral ma tëj suma ordinateur bi ndax message yi ku nekk ak ma naan waxal lii, waxal lële. Waaw, chargé wàlleel foofu ma ñëw. Léegi mbirum Malick Naar, dama bëgg ngeen xam ne Malick toj le na te dootul jotati ci Amina. Amina nag, duma ne jigéen ju jub la, ku baax la, sëy na nam war a sëyee, wax na nam war a waxee, def na ni mu war a def, duma wax loolu de. Mais moment bii, ku am yërmande ci jigéen waroo wax ci Amina. Li ko jëkkëram teg ci gàcc, naqar yi, coono yi mu nekk ci diggante wasin, danga koy jël teg ko nele, écarté ko, jàkkaarloog Malick pervers bi, wax ci moom. Mais jëlee Amina teg ko boor, ça ne pas dire que Amina sëy bi yëpp lu baax la ci def ak la ci wax de. Ndax ku dem ba jël enregistrement dugal sa oto jëkkër di ko enregistré di ko yónnee, loolu du lu baax. Wax ji tam foog ñu teg ci baaraam. Mais man Cheikh Ahmed Cissé du ma wax ci Amina, dama koy jël écarté ko, tege ko nele, ñaanal ko Yàlla mi am jàmm, may ko jàmm, may ko doom ci jàmm, mu génn nekk ci leneen. Loolu laa cay wax. Mais Malick Naar, dama bëgg ngeen xam ne toj la ne fu mu nekk nii. Xam ngeen léegi carte gi nu muy demee? Xam ngeen carte gi nu muy demee? Kaliphone Sall ak Malick Naar ñooy ñëw am si problème. Lan moo leen di jotale? Malick Naar yàq na dari Kaliphone. Bés bu jotee audio yi, Kali xol bi dafa xat, mënta muñ. Te bis bu bàyyee Malick Naar dootu ko tudd, day noppi rek, du ci wax dara, xaar Malick tudd ko. Muy benn. Ñaareel ba, Kaliphone, bés boo ko tiiñalee mu weer la. Moom du nandite. Bés boo ko tiiñalee mu weer la. Amu ci masla, parce que moom nga dem lay fam naan ko luppe den la piégé, mënoo dara, mënu ko muñ. Moom àttanut loolu, xol bi moo xat, psychologie Kaliphone moo ndaw. Léegi nag narcissiste la bu daan joxe xaalis. Malick Naar li mu bëgg ci Kaliphone, Adamo waxoon na ko na ko: yow yaa ngi jox Kaliphone 1 million. Réseau yi man la Adamo maa ëpp vie, Cheikh Ahmed moo ci dàq wax li maanaam li ma la mën a yàqal, Kali mën la koo defaral. Malick Naar gëmu ko woon, mais léegi tey man Cheikh Ahmed boole naa ko Kali nokk ca xaj, jaratuñ dara. Léegi jotee Malick Naar ak Kaliphone mu ngi ñëw, parce que lu tax mooy Rox dafa dugg ci game bi, boot Amina, groupe Rox boot Amina. Léegi opinion publique bi, jigéen ñëpp dañuy dem farale Amina ngir féminisme, te jigéen ñi ëpp ci réseau yi ñooy tappate, ñooy partagé. Ñun ñëpp nag bu ñu faralee Amina bi, Rox ci boppam ak man, ñun ñëpp xam ne ne Amina innocent wut à 100%, mais da koy faral parce que jigéen la, man dama koy faral parce que défenseur yu jigéen la. Mais bu ñu ko tegee ci dëgg, ñoom ñaar ñëpp ku ne da ngaa juum ci sëy bi, loolooy dëgg. Léegi nag Rox mi ci bokk dafa uuf Amina, ku ko laay fal mu téegal sa ndey, te ku ñemee live Rox bariwul, ndax du moom kenn. Moom day live wàcc dem toppatoo Luka ak beneen doom ñu nu mu tuddati, am ñu jël ci ronam. Léegi opinion publique bu demee fële, Kaliphone buggul nekk en face ak opinion publique bi, du nangu loolu. Su boobaa Malick da ko naan attaquer Rox, defal lii, taalal ma wax nangam nangam nangam. Kali day dem ba xam ne fi ko Malick di yóbbu baaxul, mu fittandiku, te su fittandikoo live am la am. Gibson, waaw Gibson. Léegi su boobaa nag Kaliphone ak Malick ay jàkkaarloo, saaga ko benn yoon, wax ko benn yoon, ñu jubale mu jeex. Soko no stress, moom baaxut bonut, yaram bee seddut, te kenn du laal Rox. Roqee Fall moom kafu ci. 1 million bi Soko encaissé di faral Malick Naar, bés bu Malick Naar saagaloo Rox, Soko day fettirlu. Amul xarit de, moom bonut baaxut, moom xol bi dara new ci. Su boobaa Soko day dem ci Rox, Rox day gën a am doole. Adamo Rox la gën a jege ci cas bi parce que xam na ne Rox moo gën a loyal Kaliphone. Moo tax bu Malick daan wax mu indi Rox na ko kaay déglu. Adamo téye ay balam. Gis nga Soko Rox Adamo benn xeex. Kali du gis biti. Malick day jommi. Su boobaa Malick day dem di duulal Kali. Ku katt ndeyam la, jox naa ko li, jox naa ko nangam, ñooñu dañuy enregistré Malick jam ko Kali. Su boobaa Kali day ñëw wax nii la gém bi di demee. Pendant temps boobu noonu Amina Poté day wut fu mu nekk Amérique, ut ay avocat am, tas sëy bi dem yoon. Bu demee ba affaire yi kii, mu dem ci émission soble bi. Émission soble laa ko tuddee, maanaam koo xam ne ku fa dem rek soble bi dugg sa bët yi nga jooy. Émission soble bi nu mu tudd, dem foofu expliquer digganteem ak nangam, wax ji jeex. Émission soble bi, émission soble bi, waaye kii émission boo xam ne fa la ndaxte doon jooyee. Confession moom laa tuddee émission soble bi. Mu dem confession jooy ba dagg. Émission soble bi fa lay dem. Mais fu mu nekk su boobaa nag Pape Mbaye, kaay leen ma décortiquer leen Pape Mbaye tuuti, géer ak géwél la. Pape Mbaye mooy nitu intérêt ginnaaw Cheikh Ahmed Cissé. Pape Mbaye bu duggee live fu Kaliphone xam ne Kale juum, te xam na ne Kali dof bu amul mesure la, du ko ne yaa juum. Kaliphone, man de dama ñëwoon, dama bëggoon a ruube Malick Fanta Ndiaye. Adamo bopp bi ni soccet, xam na ne Adamo amul problème yooyu. Adamo lay def nagu sarax di ko saaga pour neexal Kaliphone, calmer ko. Mais Mbaye ci kaf lay jaar ak ma sœur, may ma maa fii, may leen ma ma ñëw ba wax li mu bëgg a wax. Dina jàllale message bi. Su Mbaye mu wax ba naan may ma, gis nga Malick Naar tamit ku wax ci li wax ci leen, am nga xaalis, baax nga, sa xol bu baax la sonnal sa nangam nangam. Bëggut a wax loolu Malick, dina dëgg ndeyu Malick ci wax ji, géwél la te dafa dégg. Mbaye fa lay jaar ba saaga Malick, xaw a faralaale am Amina Poté, dama ko xam bu yàgg, fam daan dem yaayam léegi la ma woo nangam nangam. Mbaye kenn du ko mere, kuy xaar mere Mbaye ci àddina doo ko am. Yàlla na fanam gudd. Communication bu bon bu cagala Mbaye am. Man moom duma laal parce que xam na ne gaay nam laa, xam nga rakk laa ko jàppee, ku am cofeel ci moom laa, respecté na ma te buggut a làng ak man. Mbaye du def loolu, man it bugguma làng ak moom. Mën na nekk waaram di ko dëbb di jaay oram, ma jaay suma àndalaa te duñ duuloo. Te Mbaye géeram yi suma ay sœur leen, dafa am lu ñu bokk lu bari. Mbaye moom du wax ci man lu bon, du ko def. Léegi nag démb bi mu ñëwee ci Kaliphone, bëgg naa wax ak Kali, mais Kali dof bu déggul jat la. Mbaye kaf ba dugal kiyam. Léegi su demee si Rox naan ko rooro rooro, ay yow suma jigéen rooyo, waa ana kii suma sët bi, suma nanga, e may sa yaay maa la nàmpal, wuy ma nangam, kafa kaf ba calmer Rox. Mbaye moom bu leen ko xaar mu far fen, ci boppam lay far. Géwél la, woyaankat la, jaaykati or la, niti jàmm la, am naag nit ñi jàmm, kenn du ko rey des. Mbaye moom du far fen. Te Malick Naar teral na ko, Mbaye du jaam, du ñëw benn bis ba ne Malick Naar a bon, bu leen ko xaar ci moom. Kon Mbaye moom lii la, gis nga bu ngeen di entraîner football, kii sol benn blouson boo xam ne ku yor bal mu paas la. Malick Mbaye moom fu ngelaw li dem moom fa la bokk. Moom laa jeune ba la, amul bàkkaar, kenn du ko dugal ci dara. Boucher Ketchup moom fii Malick rëbina Malick baa ngi ubbi, mu ngi teg potam, moom yoonam newu ci, kenn du ko rey des, kenn du ko mere. Boucher amul problème ak kenn, niti jàmm la. Boo ko saagaa mu jënd galaas. Dafa am lum tal, mbër mu rate la, làmb ja doxut, mu dugg ci influenceur bi di ci am ay teraangaam, indi jabaram Amérique bees, nu njaboot gi toogee ba dem école ba jàngi, loolu lay dem wëri. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu am la mu war a am. Am zoo nag moom dafa xeewi, bëgg a am bës bokk, mais moom ci life Rox la am droit, fa lay pëtoxlu wax ay balam, ñu daggaale Rox yóbbaale ko. Moom dañ koy yóbbaale rek. Am zo moom liggéey bee ko jàpp, mu ngay jaay boutique, mu ngay liggéey, amul temps. Nam téye woon bës bi wàcc na léegi, te Sénégal boo xewee doo xewati. Moom ci Rox lay jaar, Rox a koy yóbbaale. Su ñëwee foofu wax waa Amina may nangama may ah ah. Am zo na muy incarné gàddoowul noonu Amina. Amina ki mu jox bopp dëgg léegi jamono ji Rox la tudd. Moom la jox bopp. Rox ki mu jox bopp mooy Mohamed. Mohamed a ngi mel ni footballu gumba, arbitre muuma, lii daw yépp Mohamed xam na ko, boppam bu ndaajaan boobu lépp la xam. Ndax Rox da koy nàmpal, ñuy nàmpalante, sang bi la koy ooyee, xaw ma lu nekk seen diggante, su ma gat newu ci. Mais xam naa ne lu Rox xam, Mohamed xam na ko. Mohamed nag tekk lay def, bandi cerveau la, du wax nag mu mag la, yàqut ngooñ.
Day mel ni xamul mbaa man audio yi jot naa ci, waaye man barke Serigne Babacar Sy du ma wax lu ñaaw, barke ma ne ko Serigne Babacar Sy jàmm yow koy téye rek xam ne nu mu demee. Mais Amzo day ñëw di woote Amina maay ndeyam, wax naa ko lii sëy bi moom su ma ci kiiwut su ma nangamut. Amina joxut Amzo bopp, day maslaak moom rek. Amzo Rox la jox bopp, Rox Mohamed la jox bopp. Nii la carte gi demee. Léegi nag Soko pour mu dal ci kaw Mohamed, déggal ma naan Mohamed sa Malick Naar saaga ko, xaar leen ko diggante tey ak suba ak gannaaw suba, dafa des ci ni carte gi di demee. Bés bu Malick Naar yéegatee saaga Rox ci live fu Kaliphone wala Kaliphone saaga Rox, su suba gee ngeen gis Soko pëtëxlu ci Malick Naar, lu mu ko dut waxal nag du ko bàyyi. Adamo moom waxtaan na démb ba Malick Naar dugg ñaan ko jënd na galaas. Adamo pare na ci moom, dootul waxati. Mais nag Adamo la dafa am benn naar bu xamoon benn secret, mu fekkoon jëkkër ak jabari jàmbur yuy laalante, ñu jox ko 2 millions na ko noppil. Naar bi dem ba 3 jours mu delloo si xaalis. Lan la mu ne? Su ma biir baay métti, su ma waxut lii damay dee, jël leen seen 2 millions ngeen bàyyi ma ma wax. Adamo ak naar boobu daanaka benn leen, yàgg yàgg dana wax. Mais bu fekkee carte gi yëpp sedd na du wax, dafay jël teg. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi da doon pëtëxlu démb, niti Rox yi bëgg koo tibb, moom tam léegi tey mu dal Malick, parce que nag day sàmm deram, te Malick moom nag bu jëm daral la. Malick ku ko topp dee. Malick moom yàqu na ba pare, c'est fini, dootul baaxati. Sénégalais yi jéppi neen ko, bàyyi neen ko, kenn mënatut a defar Malick. Moom Fouta Tampi léegi mu dal ci kaw Malick moom. Léegi nag mu am benn waaju am xam-xam ci kaa bi. Waa ji dafa am xam-xam, mën a communiquer, neex làmmiñ, xam li muy def. Waa ji moom tam mu ngi ci biir kaa bi. Xam nga lu muy joué? Waa ji xam na ne dootul lekk ci Malick Naar, moom dofut dina jàpp ko boppam bu rëy boobu muy mel ni sarab ndeyam. Waa ji ci boppam moom xam na ne du lekk ci Malick Naar. Léegi xam nga nu muy def? Moom day dajale nit ñi ñu koy seetaan, mu leen di wax fu kaa bi war a jëm, ngir buñ demee ci Kaliphone seetaan yi, dem ci Rox seetaan yi, buñ ñëwee seet moom lan la war a wax, moom tam fa lay gañee. Su ko defee bu nit ñi ñëwee mu jàllale ay publicité am, wax ay àndalaa bureem. Waa ji doomaraam la de, moom fii la taxaw ci kaa bi. Moom taxawaayu Jésus Christ la ci taxaw. Moom day gëstu ba am information, ñiit làmp, xoolal, xool leen la leen nit ñi seetaan ñooy dem naan sëñ bi waxoon na ko de, sëñ bi wax na ko. Moom fa la taxawee parce que xam na ne Malick du ko jox dara dërëm. Moom xam na ko, dofut, xam na ne dootul mos te du mos ci Amina, te moom buggut a perte ci gém bi. Mu ne xaaral ma yëngal gém bi. Waa ji nag fi mu taxawee, xam ngeen ki may wax, xam ngeen waa ji mooy Gambien bi rek sonnal nit ñi, mel ni Gambie amul kaa. Léegi waa ji moom dafa ñëw taxaw taxawaayu Jésus Christ, moom yoonam nekku ci. Léegi jeu bi yëpp la xam nag, xam na ni gém bi di demee, day jiitu nit ñi, day anticiper. Xoolal diw ak diw ak diw, mu ngeen leen xoolee nangam nangam nangam, nit ñi déglu ko, xam ne na waa ji moom du fen, dëgg lay wax. Léegi nag kaa boo dem seetaan ko rek di nga fàttale ko waa ji moom xeewi la bañ, moom bësa ko sonnal moom. Léegi moom fa la taxaw, su ko defee ñu naan ah suñ sëriñ bi du nit, waxoon na lii de, xamoon na ko. Waa ji nandite la moom, ci commencement bi moom la encaissé 3000 dollars am, xam ne teen bii tëj na moom, kenn mënatu fee rootee naan, mu taxaw. Mais bañ ko bëggee ya bëgg koo sotti, moom moo jaxase géem bi. Waa ji ma leen di wax nii, ah ki ma leen di wax nii moo jaxase géem bi. Waa ji moo leeral ne Kaliphone dafa layfal Rox parce que Malick Naar a ko yónni. Moom waa ji moo leeral ne Adamo mu ngi ak ay audio, mu ngi neutre. Waa ji moo leeral ne Soko ñam na. Waa ji moo leeral ne Amina dootul dem. Waa ji moo leeral ne audio yi bari na. Waa ji moo leeral ne audio yi ci oto Malick Naar bi la ñu def enregistrement bi. Léegi waajooju nag moom dafa bëgg a xeex ak Malick parce que Malick da ko tooñ ak Kaliphone. Moom bëgg na ay vie am, mu jaay produit am, parce que moom nitu intérêt la, moom liggéey rek, moom day jaay moom. Beneen bi, Su nekkee ci ustaas yeeg yooyu kenn du waxtaanee diine, ñorul leen, day toog ba mu yàgg rek mu créer benn affaire, embouteillage jug, nit ñi fàttalikuwaat ko, mu delluwaat ci ustaas naan lu Yàlla wax ak lu nangam. Waa ji moom, maanaam luy jiij njaak mooy njaak moom. Jamra Dakar neen ko fi ba mu daw dem Amérique, mais sénégalais ñoo war a takku fekk ko Amérique ak boppam bu réy boobu, xaw ma dafa béjjaaw, xaw ma sarab ndeyam, ñu jàpp ko dóor ko ba mu tëdd, na ko na bàyyi nit ñi ci jàmm. Waaw, waa ji may wax nii. Kon game bi nii la demee. Kon na ngeen xam ne carte gi fii lay mujj. Malick Naar ak Kaliphone dañuy jote. Léegi tey doo ngeen déggati Kaliphone wax ci Malick Naar, dootu ko défendre. Parce que bu déggee li ko Malick jëw, Malick joxatu ko xaalis, day cenc. Te opinion publique bi da leen ñor, te opinion publique Rox téye na leen nii. Mooy bandi nag. Rox téye na opinion publique bi nii ci loxoom. Tons nag moom du live, vidéo am la yor, day déglu ñëpp seetaan, jaar fu nit ñi dul xalaatee. Leneen la ca des mooy Malick Naar ci boppam mooy fenkat bi bëgg a yàq deru police yi. Moom mooy fenal Labba ne jox na ko 500 000, jox na ko 1 million, Labba ko jàppaloo. Mais Labba liggéeyam rek la doon def. Police Sénégal dañoo mën seen liggéey. Police yi lii déstabilisé wu leen. Neen bàyyi Labba, bàyyi police yi ñuy tudd. Malick mooy duulkat bi, moo duulal police yi. Loolu du dëgg, du yoon. Waaw, kon bàyyi leen Labba mu sedd, ngeen bàyyi police yi mu sedd, ñu focus ci Malick. Neen focus ci Malick te ñu bàyyi turu police yi, baaxut. Lii buñ ko defee sax day mel ni suñ police yi nekkuñ fi pour justice. Neen bàyyi foofu mu sedd, buñ ko waxati, ndigal la. Génn leen foofu noonu, bàyyi leen police yi ñu focus ci doomaraam ji Malick, imbécile bi, neen wax ci moom. Amady Badiane, dafa am message bu may jàllale pour yow. Amady, sa diggante ak Wally, xam nga nu mu mel? Ni baay ak doom. Wally sa papa la, yow doomam nga. Waaye Wally sa doom la, yow baayam nga. Wally sa xarit la. Li ngeen sekk man mënuma koo xam ba di ko wax. Mais Malick Naar mi nga dugalanteeg Wally, pour man loolu erreur la. Ndax yow Amady kilifa nga. Malick dala daan bàyyi ci téléphone, li ngay wax yépp mu di ko déggloo nit ñi, ba ci man ma jot ay audio. Wally Seck nga boole kook Malick def ci lu baax, yow lu baax rek nga ci jublu, lu baax rek nga ci jublu, wallahi tallaay. Wally sa patron la, Amina Poté seen jigéen la, ngeen dugalante ba Wally woy ko. Waaye ñaata nit ñoo déglu Wally kàddoom te ku garder communication la? Beneen yoon, yéen ñi wër Wally, balaa ngeen koy indil nit, segg leen ko, segg leen ko, seggaat ko. Fu mu nekk audio Wally yooyu bu wëree, Wally doon wax jàpp ne taalibe Serigne Saliou lay waxal, nit ku baax lay waxal. Faramaare ni fu ñu jëm? Te Malick wérul, kii wérul, psychopathe la, psychopathe la. Te Wally lu baax rek la ci doon def. Sëy bu am problème mu di ci wax, di ci dox. Waaye kum woo Wally ne, Wally ne nangam, Wally ne, xoolal lim def ñaaxarañ loo dem ci Wally na ko ñaaxarañ loo moo la wax lii, wax li jaxase Wally ak ñaaxarañ loo, moom Malick Naar. Kon Amady Badiane, problème yu bari xew na Ramadaan, lii ñu tudd la ci, lii tudduñ la ci. Lañ la tudd nag yaa tey, parce que nit fa muy liggéey leen ko mën a tuumaale. Su ma gat newu ci, duma ci dugg. Mais dama bëgg rek nga gën a bàyyi sa xel te xam ne ku bëgg Wally nga, ku koy protéger nga, ku sonn Ramadaan nga. Loolu moom ñépp xam neen ko. Mais maa lay ñaan rek, sooy dugalatee nit ak Wally, xamal kan ak kan ngay dugalante. Malick Naar du ku ñu war a dugalante. Loolu bàyyi ci xel. Audio yi tamit Wally Seck ci la bokk, ñaaxarañ loo ci la bokk. Audio yi dafa bëri, audio yi dafa bëri de. Lii lépp nag daf leen di woon kan mooy Malick Naar. Malick Naar dem na ci Wally Seck wax ak moom téléphone, bàyyi ma ci téléphone bi ma di ko déglu, muy wax Wally Seck na ko ñaaxarañ loo la jëw, lii la wax, laa la wax, laa la wax. Wally di ko dégg. Boucher Ketchup, yemaleel sam pecc. Boucher, Boucher, nit ku baax nga, nit ku généreux nga, xol bu set nga yor. Boucher, tooñ nga Aziz Ndiaye, tooñ nga Elimane Lam, tooñ nga Balla Gaye.
Balla Gaye combat bi mu jëm buggut wax, bul ko indil maasi Malick Naar gi. Muy wax ci ay audio Balla Gaye may naa ko nii, dama ko war a jëndal, Boucher may sonnal, di ma indil ñoom Balla Gaye ñu may sonnal. Malick Naar, yaa xamadi sa bopp. Yow jabari Balla Gaye yi ñoo dàq sa jabar, doomi Balla Gaye dàq sa doom, Balla Gaye la dàq, moo la gën a doon star, gën laa doon responsable. Yow nga naan Boucher nangam, Boucher nii, yëfi yooyu di ñàkkal fayda Balla Gaye. Boucher, li naqari na fan su Balla Gaye yépp, parce que mbër bugguñ koo dégg ci yenn coow yi, te géré na carrière am ba fii. Man nag xam naa la, sa xol bi moo baax. Nga bëggoon Balla Gaye mu ngi waaj combat, ut ñu ko jàppale, dimbale ko, ndax làmb dafa métti, d'accord, mais del segg ñan ngay yóbbul ay kilifa. Aziz Ndiaye, yow suma doom nga, su ma la déggatee ci coow yi dina la jàpp dóor la ba nga tëdd boor. Borom Zador, yow lay wax, bàyyil ma maasi Malick Naar gii. Yow Al Amin dafa def ci yow baatin, ngay bind di wirda, di dem Màkka, di dem ak a ñëw, génnal ci ñii, bul ci duggati de. Aziz, yaa ngi may dégg? Lii bu amatee nag dinaa la noq, lu leer laa la wax. Ilimaan ba kon Boucher, balaa ngay ñëw di dugalante Malick Naar ak ay Balla Gaye ba Malick di doxaan jigéen. Waa Malick Naar doxaan jigéen lu ci jar? Maay dimbale Balla Gaye, dama ko war a jëndal blouson. Balla Gaye, boo solee blouson, yàlla na la Siteu dóor ba nga dem ardo mu daan la. Alalu Malick Naar moom boo ko jëlee dugal ko sa combat, maa ngi sukkandiku ci suma mbëggeel ci Seexu Tijaan, yàlla na la Siteu daan. Wallahi azim, warlu naa ko. Alalu Malick Naar sa jëmm ji, yow Balla Gaye, yàlla na la Siteu duma ba nga dem ardo mu daan la. Bu ko def, ëpp nga loolu. Yow sa métier bàyyi nga donn muy mbër moo la teral, làmba la teral, moo la jox kër, moo la takkaloo jabar, ci ngay dimbale ay gor. Malick Naar joxagut la di doxaan jigéen te ko wax, bis bu la joxee nga yàqu. Seere leen seen nit ñi. Malick Naar, su ngeen ko bëggee xam, xool leen ni Kaliphone jëflanteeg moom. Kaliphone présenté wul Malick Naar benn jabaram, xamalu ko dara. Adamo présenté wul Malick Naar kenn, Rox présenté wul Malick Naar kenn. Man jëflante naa moom ba pare, xamaluma dara, parce que xam nañ ne dulkat la, fenkat la, jaxasekat la, amul sutura, narcissiste la. Yow Boucher moom, sa xel mi yëpp mu ngi sa sikkiñ bi. Waaye naka jekk mbër moom xel da koy jëfe. Ñeenti mbër a am xel ci histoire làmb, kenn ki Tyson la, ñett yi ku la neex la. Ñeenti mbër a musa am xel ci histoire làmb, kenn ki Tyson la, yeneen ñett yi ku la neex rek moom la. Waaw, damay bëgg commentaire yi yaatu, ku ne dugal ci sa mbër. Mais Boucher, yow sa xel mi yëpp mu ngi sa sikkiñ bi. Yow nga xam Malick Naar jëflanteeg moom ba pare jël sa ay nit ñu fort di leen booleeg Malick Naar. Malick Naar lu mën a indil suma Aziz mi? Aziz papaam la, Ale Ndiaye moo ma ko dénk, ma koy surveiller au loin nag, di ko xool bëtu doom. Bul ma yàqal suma liggéey ci Aziz. Lan la Malick Naar mënal Aziz Ndiaye? Aziz di doomu sénégalais, investir, liggéey, am ay employé. Kii di taxawaalukat fii biir New York, duulkat, nga dem di boole Aziz. Léegi Malick Naar lan la ko Aziz mën a yokk? Aziz, Malick lu mën a yokk Aziz? Gis nga yow Boucher, su fekkee da ngaa xamut àdduna wala sa xol bu baax moo la sonnal ba nga bëgg a sonnal nit ñi fii, génnal ci li nga nekk. Pape Diouf moom, bis bu ma ko déggee ci Malick Naar moom dama lay rey. Yow Boucher, lu leer laa la wax, bis bu ma déggee turu Pape Diouf ci yëfi caaxaan yii, ma rey la. Espèce de lu ma mënta xam. Te ngeen génnee ci Wally Seck. Malick Naar, bala ngaa xam ne Balla Gaye mi ngay xeeb ak a tuutal du sa morom, wallaay ñu dem 10 at ci kanam nga xool sa bopp yow ana nga ak foo ne nga xool Balla Gaye. Balla Gaye 1 milliard yu taxawan ci kanamam ci juróomi combat, bu mu ci laal 200 millions yi day teg su ko neexoon léegi léegi. Balla Gaye bu mayoon Eumeu Sène, bu mayoon Modou Lo revanche, Balla Gaye jëlaat Boy Niang, Balla Gaye day jël Reug Reug, Balla Gaye day Siteu nii, Balla Gaye day jël Franc, 1 milliard yu teg a ngi nii. Yow ban montage financier nga mën a def bu génnee milliard? Nga bëgg a sonnal nit ñi. Enough is enough, Malick Naar. Yow xamoo montage xaalis ni ñu koy defee, xamoo ko. Balla Gaye day juróomi combat mu ngi nii rek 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 rek, 1 milliard yi day teg.
Yow ngay wax blouson. Malick, yaa ñàkk classe. Billaay, yaa ñàkk classe, Malick Naar. Yow ku ñàkk classe nga. Danga ñàkk classe. Ba pare Kaliphone, Kaliphone, del bàyyi xel Malick Naar. Malick mooyu garaaw la ama. Démb yaa ngi toog ndeysaan, dama laa gis après nga rus. Kaliphone mu ne Malick mu ne Adamo, sa ripaas jeex na si man, dootoo lekk ripaas. Ma gis Kaliphone ne nii, mu ne ko hé, ripaas bi nag du Adamo rek. Suma grand nag lekk na ripaas ba lekk ripaasu iPhone 16. Maanaam wax jooju Adamo moomu ko de, ripaas bi. Kali, yow tamit grand, ah, xamante ne na. Donc le fait que Malick Naar tuddee xaalisam ripaas, tudd ci Adamo ngay ree, moo tax it sa yaram bi ci saasi la dee, parce que xam nga ne ripaas boobu mu doon jox Adamo, ripaas boobu la la jox yow it nag, frère. Bul di nangu yooyu, bul di nangu muy dugal ay coups irréguliers yoo xam ne doo ko yëg. Adamo pare na suma ripaas. Ma gis Kali sedd guy. Xam nga cubaloo la doful dina jàpp ko. Commentaire yi naan aada ripaas, ma ne leen Kali ripaas nag. Ripaas bi du aada rek di. Bul di nangu yooyu, mënoo communiquer. Yii Malick bandi la, moo ko tey pour su paree naan yéegoon naa live am ne Adamo du lekk ripaas, moom dootul lekkat ripaas. Bàyyil yooyu Kaliphone, del bàyyi xel i coup irrégulier yooyu noonu baaxul, dégg nga? Waaw, bàyyil xel yooyu, bul di nangu muy wax aada ripaasam. Ripaas bi mooy xaalisam bi. Xaalis bi yow lekk nga ci ripaas bi di. Yow moom xam naa ne ripaas bu seer bi nu mu tuddati yow. Man moom ngooñ la ma jox, ngooñ. Parce que 3000 dollars ngooñ laa ci mën a am. Am na ripaas bu seer bi ma daan yar xar, mooy bi am mboq yi. Ripaas bi bindal leen ma nu mu tudd. Jarga. Kali jarga. Ma ne ko Kali jarga, aada ripaas Kali jarga, Cheikh Ahmed Ngooñ. Moom ngooñ laa lekk man, tuddee leen ma Cheikh bi ngooñ ak Sëriñ Ngooñ boobu moom maa ko tuddee sama bopp, jox leen ma boobu parce que 3000 dollars bëriwut. Adamo ripaas Kali jarga. Kaliphone, Kaliphone moom yow jarga leen la jox yi à 6 240 000 francs. Jarga bu baax ngay am foofu. Yow super laadum nga Kali. Aada bali bali man sudaane. Soko coggal. Rox bëy. Kali, su Malick yéegee sa live naan aada ripaas laa ko jox, waroo woon a nangu lool de. Fouta Tampi mbote la moom, 500 000 leen ko jox na ko jaayal géej. Ma ne yéen ñi nekk Amérique fii, buuse azawat la. Buuse azawat la.